Cheikh Bara Ndiaye dafa mel ni dafa apporter soutien am ki nga xam ne mooy Ahmed Suzanne Camara, su fekkee comprendre nañ intervention, ndax daal ñu dem àndandoo daal déglu Cheikh Bara wax, ñu dellusiwaat.
Seen kàddu loolu démocratie moo ko maye, mais démocratie bi mayee loolu dafa am lu bari lu mu mayee loo xam ne mën na laa bañ a neex yow en tant que militant, parce que man di seetaan télé gis koy wax ci Sonko wala Jomaay loo xam ne nii jaaduwul, maanaam neexuma, muy wax da ngay fen wala mu koy weddi, loolu neexuma en tant que militant. Mais nag est-ce que ñu arrêté ko ci kanamu police parce que dafa wax loolu rek? Looloo tamit wax dëgg Yàlla neexuma, parce que man jàpp naa ne ci démocratie bi ñu yore, maanaam dafa war a dépasser yii. Muy un opposant boo xam ne dafa bokk ci benn parti politique boo xam ne APR la tudd, mu am fa carte membre, di fa responsable, nëbbutuwul, làqatuwul, mu toog ci plateau vraiment wax ba pare ñu dem di ko jëli, te fekkul waxul lu dul dañ ko nekk rek ah seen gouvernement bi fi nekkoon dañ doon jël xaalis wala dañ doon def nangam, mu ne loolu du dëkk. Loolu ñi tax maanaam ñi dem di ko jëli biir këram, man ànduma ci vraiment, parce que dama ko wuutale ak totalement propos yu mel ne yi Bah Diakhaté yëkkati woon. Bah Diakhaté du ma ko jàppale, du ma ko soutenir, mais nag lii nii nag vraiment dafa bokkul man ci li nga xam ne gëm naa ne démocratie war na cee mën a maanaam intervenir ci kaw nit. Man loolu gëwuma ko.
Mais Cheikh Bara, ndax jàppoon aussi ordre public bi nga xam ne ni procureur da ko war a sàmm aussi bokk na si li tax mu agir, parce que bëri woon na ay réaction yu juddu ñuy naan Amath Suzanne Camara wax yi mu wax tegginawul ak yooyu, ba sax ñenn ñi di si ragal leneen. Kon est-ce que kon du cëru procureur mu jug balaa leneen di xew?
Waaw, xam nga réaction yi mën na nekk réaction militant. Militant Pastef boo xam.
Voilà, mi ngi noonu, Cheikh Bara Ndiaye joxe xalaatam ci li xew ci jàppuk Ahmed Suzanne Camara. Ba loola jàllee nag, ay mbokkam ñoom génn nañ di tinu ak di ñaan daal ñu jéggal Ahmed Suzanne Camara ndax dafa juum.
Man suma tool laa yendu ba 6 heures laa ñëw, yëguma woon sax li xew. Amath Suzanne nag, man maay nijaayam, maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Amath Suzanne bi mu feree la ñëw suñu kër, xamul sax kër papaam. Man maay nijaayam, yar ko si yar bu normal. Man politique naa, def naa lépp, mais tey li may wax nii pour nit ñi dégg ko, damay jéggalu président de la République Diomaye, di jéggalu Sonko premier ministre ci li Amath wax. Nit la te dafa juub. Man nijaayam ànduma ci, parce que institution dañ koy respecté. Ñooy président de la République, Yàlla moo leen fal, ay Sénégalais ñoo leen fal avec 54%. Mu Sonko doon premier ministre, moom it xeex, ñëpp nangu ko. Man de nangu naa ko. Xeex nañ ak lu mën a doon, Yàlla dimbale na leen, jox na leen ndam.
Voilà, mi ngi noonu Assane. Ginnaaw nag bi li xewee, moom Cheikh Bara ci boppam bari na ay critique ci internet bi ginnaaw génnam jëlee. Ndax jàpp na ni daal génn bi génn njuumte la. Donte ne famille moom bi ñu génnee jéemu ñu utal lay li mu wax ak di dugg ci ay loi ki constitution ak institution, mais daal li ñu def mooy jéggalu ak di ñaan daal ak tinu ak woyofal. Donte ne moom Cheikh Bara nee na peut-être lii daal waree si ci woon a jàpp ab opposant.
Waaw, am na solo. Cheikh Bara, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Léegi ñi nga xamante ni ñoo bokk APR moom, bu leen neexee mën nañ ko yëkkati.
Maa ngi gis ñu koy partagé.
Waaw, ñu ngi partage Cheikh Bara, mais dama ne mën nañoo yëkkati kàddu yooyu wax ni lii dara nekku ci. Maa ngi si woon hélas sax benn vidéo rek, waa ji daan ni kii daal li mu wax kiiwut na diw day nangam rek.
Waaw.
Mënut a wax wax ji. Léegi man mii nga xamante ni mayit man damaa ñëw rek pour Sénégal.
Yow.
Waaw, bu ma neexoon mën naa ko wax, man damaa ànd it moom it te nit ñi mën nañ ma koo nangul.
Waaw.
Mais Cheikh Bara Ndiaye dafa bokk ci mbir maam, wax ji dafa dal ci kawam.
Dañ ko cee boole.
Sosaan da ko wax moom Cheikh Bara.
Ok.
Ndax Cheikh Bara dafa ñëw nii kat ñii laay àndal jàppale leen, jël ay millions def ko ci campagne, wër dëkk, wër àll bi, ni fal leen ñii. Fal leen ñu, fal leen ñu. Fu mu dem daan bu ngeen ñu falee, nit ñi fal leen. Kon kàddu yi ñu yëkkati ci moom lañ ko jëmale, ci la bokk, te moom ab sëriñ la. Kon loolu rek mën naa tax ñu war a mën a arrêté waa ji, ndax ab sëriñ la. Te moom nee na bu fekkoon ni sosaan ab sëriñ la ko wax, moom mu dal ci kaw sosaan. Wala mu wax ko ab xalifa général, mais Jomaay nag ab président la nii tey sën la.
Institution la.
Sën la. Kon sosaan mën na ko yëkkati kàddu yooyu teg ko ko.
Ok.
Waaw, kon nag ginnaaw nag loolu mu si gis nag en tant que intellectuel En tant que it doomu daara. Te it yebal nañu ci constitution bi nee na loolu amu fa. Foo xamante ni mën ngaa bañ a wax Jomaay lu la neex, loolu amu fa. Maanaam lu la neex, man fi ne nii ma toogoon ma neexal rek mën naa maa tàmbalee daaj ji bu ma noppee mu kii ma. Mu soutenir ma moom Cheikh Bara.
Yow mi?
Waaw.
Booy dajji mu lay soutenir.
Na nee na loolu amut ci constitution bi, amut lu défendre foofu président Diomaye ba kenn mënu ko wax loolu, ndax nee na wax jooju maam dara nekku ci. Bu fekkoon ab sëriñ lañ ko wax mu mën a metti, mais ab président lañ ko wax. Waaw, bu fekkoon ni ku demee ni.
Est-ce que daa jàpp ne rek kay Suzanne jërta arrêté?
Non.
Ji ko may benn importance bi.
Gis nga Suzanne li mu wax dani bu fekkoon ni ab sëriñ lañ ko demee ni Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly lañ ko wax.
Waaw.
Wala ñu wax ko demee ni sëriñ Cheikh Thioro. Wala ñu wax ku demee ni Diouf Lambaye. Wala ñu wax ku demee ni sëriñ Assane Mbacke.
Waaw.
Wala sëriñ procès boobaa lay metti, su boobaa moom Cheikh Bara dana jóg. Xeex ak moom.
Waaw.
Mais waxu ko ñooñu, ab président la ko wax, kon jurut suñu si xataraay wax dëgg Yàlla. En tout cas daal ginnaaw ci la bokk daal.
Mais président dafa am yu bëri yu ko couvrir de.
Mais nee na loolu couvrir ko. Yebal nañu fa, demal nga liire ko.
Article 80 de man laa xamoon ñu ni.
Moom daal nee na bu ngeen demee xooli Nee na bu ngeen demee xooli ko du ngeen ko fa fekk.
mooy wattu président.
Te ginnaaw nag ci mbir mi la bokk. Ah, moom am na droit wax ci. Ci mbir mi la bokk, ñoom la. Ñoomu neen la, man moom wax dëgg Yàlla duma si kii.
Ah, yow nee woon ci nga bokk, kon ke da ngaa war a wax yéeni neen la, nu ni neen nga war a wax.
De man léegi man lu ma la wax Loolu laa la waxoon, mais lii laa waxaat, del wax li may mujj a jàpp son bu del wax li dee jàpp li may mujj a wax.
Yow yéene woon ci nga bokk. Waaw, parce que xam nga da nga ne man ci laa bokk, tey boo ñëwee ni ñoomi nee na.
Ñoomu neen la.
Da ngaa war a wax tey nu ni nee na. Alaaji xam nga Assane vraiment des fois day déconné.
Jàppal ci lim la mujj.
Nu ni nee na daa war a wax nu ni nee na.
Déedéet, jàppal ci li mën a mujj wax.
D'accord.
Waaw, man da démb nee naa.
Kon yat bi daal da koo jël door ko ci yeelam.
Démb ndeysaan góor gi si Louga mi ngi wax naan Cheikh Bara il faut que ñi muy àndal di ko dimbali, mu leen di woo di leen tàggu balaa woote wala buy wax wala buy dem sortie wala buy dem émission am ñu mu si waxtaanal. Si laa gis benn waaye dugal ko si groupe WhatsApp daal ni ah sant Sa Ndiogou moom Sa Ndiogou xel mi mu am. Sa Ndiogou ni mu def ñu xam ay waxam mënoo see génn daanaka njuum te da koy segg day def nangam. Léegi Sa Ndiogou nan la bàyyee Cheikh Bara muy wax wax yi te mënu ko see conseil. Ma ne ko xaj na ñun xamuñu, xam nga ñi nga xam ne ñu ngi nekk si sori xamuñu ba xam Sa Ndiogou ak Cheikh Bara fu ñu toll ñu ngi déggante, xamuñu ba xam ñi ngi waxtaan, xamuñu. Mais nag boo nee si Sa Ndiogou rek ni Cheikh Bara xaj na moo tax ñu yaakaar ni ay conseil mën na see am. En tout cas daal mi ngi noonu, Sénégal a ngi noonu, sa li des bari na, nañu waxtaan. Poste yaa ngi fi, ñi ngi digloo, waaye gis nga Babacar Mbuubi.
Assane, looy wut ci poste yi? Doobee yow ku la laaj ci poste? Ñun ñu ngi ci sosaan, loo wut ci poste?
Gaa yi war a gaaw kat.
Waaw.
Yéex lool waaye. Mais jàll fal nañ 80 te daara yi ñëwaguñ. Imam Dramé ak.
Yow loo bëgg wax? Da ngaa bëgg wax ne wax ji poste yi la.
Déet, pas poste yi sax waaye. Waaye Babacar Mbuub nee léegi ma tàmbalee yëngal.
Babacar kan?
Mbuub.
Neen day yëngal.
Nee léegi ma tàmbalee yëngal ndax sama maa ngi yónnee léegi tontu wuñ.
Ah bon?
Waaw.
Moo la ko wax wala ci penc bi la ko Mu ni léegi ma yëngal.
wax si en penc mi. Ah.
Noonu la ko waxee, ala déglu Assane moom nii la ko waxee.
Ah, déglu boo ko de boobu.
Ah.
Léegi mu commencé yëngal ndax woowuñu ma.
Nee na bind naa Jomaay ba sonn tontuwuma, bind naa Sonko ba sonn te nee nañ ma Sonko diglu na ko waaye tontuwuma.
Léegi ma yëngal.
Waaw, maa ngi seen kaw nag, jot na sëkk. Te moom xam naa ne la taxoon fii, xam nga ni poste bi ñu waxoon dañ ne dem sëriñ si am ñu dëgg lëkkaleeg sëriñ si, gis nañ ministre de l'intérieur ba léegi moom mooy dem si sëriñ si, te ñoom wax dëgg Yàlla wutoon nañ ay Waaw.
Mais dem ci sëriñ si loolu ab poste la. Ana ministre Ana ministre de l'intérieur?
pale ngay xëy. Non, loolu ñoom ñoo ko waxoon. Ñoom ñoo ne woon danañ wut kuréel goo xamante ni ñooy dem si kilifa yi diine yi natt budget bi dem si màggal yee gàmm yi, ñoom ñu dem jënd seeni jasineer ñawlu ko ay garam bu buy bees tàq ba pare ñu yeexal affaire bi. Dañoo war a gaaw ñii seen jasineer.
Assane, mais lii lépp yaa ko wax, mais waxuñu ko ñoom.
Ma ni dañ leen ko war a jox ñoom Cheikh Bara ak Imam Dramé ak moom Babacar Mbuub ak ñooñu, buñ ko deful ba seen garam mbuub yi màggal jot dañ koy solaat. Nañ ko gaaw balaa màggal gi ndax ñoom ñu def délégation mën a dem toog ci kaw ak sëriñ si, loolu daa neex de. Toog ci kaw ñu ni délégation bi ñoo ñëw ñooy gouvernement bi, loolu dafa neex. Joxal hélas.
Ndiogou. Cheikh Bara, déglu nañu intervention ci Seneweb. Maa ngi gis na gars yu bari di bind Seneweb di ko croix, mais defe naa moom amu ci benn responsabilité. Ab organe la rek buy joxe kàddu ñu bëgg a wax ak yu ni mel. Ñoom nag dañoo jàpp ni peut-être day daal ubbil kàddu moom itam ñuy wax lu nangam sàngam. Cheikh Bara, ginnaaw bi waxee moom famille gars yi ñëw nañ, nee nañ ñoom daal ak woyofal la ñuy laaj ak di tinu état bi ñu jéggal ko.
Waaw, tout d'abord di rafetlu famille bi. Kàddu yi nga xam ne nijaayu Suzanne yëkkati na ko, muy ay kàddu yu jéggulu. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, parce que li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek, bu sa mbokk tooñee ak buñ ko tooñee.
Si.
Ne buñ ko tooñee de xam nañ, waaye bu tooñee nooy def? Mu ne wax leen ko dëgg. Ñoom wax nañ li nga xamante ni bi mooy dëgg. Parce que nijaay ji nee na bi mu déggee wax ji dafa tiit.
Dafa tiit.
Waaw, parce que wax ji dafa rëy quoi, maanaam wax ji rëy na. Waru ko wax. Expliqué na ba expliqué ni ñu falee le président de la République ci kii wu 54% pour wane ni ku légitime la. Donc loolu mu wax noonu, vraiment loolu rek rafet na. Maanaam nijaay ji li mu wax nii, xam naa ni mën na wàññi lu bari ci yëf yi, parce que loolu daf ci am solo. Kon ñoom xam nañ ni seen mbokk tooñ na, te it nangu nañ ko, te it jéggulu nañ. Bu ñëwee nag, bon, Assane, li nga expliqué sànq ci comme Cheikh Bara, wax ji tey ci suba laa ko dégg. Kon man Cheikh Bara wax na waxam ba pare, man moom wax dëgg fa Yàlla nekkul.
Yow wax ji ci suba nga ko dégg?
Ci suba.
Te wax ji démb la wala?
Ci suba, defe naa démb la.
Wax ji kañ la?
Waaw, man tey jii biñ ko tegee fee laa ko Laa dégg wax.
laa dem na fa sax seeti ko.
Kan dem na fa?
Cheikh Bara dem na seeti
Waaw, loolu yëpp nag ay erreur la moom, yooyu moom ay erreur yu rëy rëy rëy.
Erreur.
Waaw, te erreur la kañ, wax dëgg fa Yàlla. Parce que xam nga Cheikh Bara dégg naa ko li mu expliqué nii. Xam nga mbir mi du mbirum président bu xasee ba nekk président. Romb na léegi mbirum parti, maanaam président réew mi la, maanaam réew mi li ñëpp réew mi wax moo tax ñu ñàkk ko mu am yoo xamante ni kenn war, parce que président sëriñ si la, président ñëpp la.
Mais sën
Loolu sunu borom a ko def. Loolu Yàllaa ko def te sëriñ si nangu ko.
Si.
Nangu ko.
Gone.
Waa, sëriñ si nangu ko, yaa ngi dégg. Donc li am solo mooy waa ji dafa wax wax joo xam ni Suzanne dafa wax wax joo xam ni wax ji dafa àndut ak yar. Te bi muy wax pesé na li muy wax moom.
Suzanne.
Waaw, dafa pare pour wax waxu yaree di ko. Boo xoolee ni mu ko waxee, dafa pare pour wax waxu yaree di ko.
Lu mu préparé la.
jëmale ko Ci président, parce que boo seetee dafa ne président, dane Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, préciser.
Préciser pour wan nit ñi ne man faalewuma ki may waxal.
Ndaw si wax ko, mu ne ko yow la nekk sa
Yaa ngi dégg, ndaw si wax ko mu ne ko yow la nekk sa, maanaam dafa am yoo xam ne da ko wax yoo xamante ni bii tey bu yoon jógutoon bu ëllëgee nit dina taxaw ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax lu gën a garaaw. Loolu nag du ñoŋal démocratie. Bu dee xëy na bu da nga bëgg a ñoŋal démocratie, il faut nga wattu démocratie, parce que tamit démocratie du anarchie, nekkul lu neex nit wax. Mbir yi demeewut noonu, du kàddu yu la neex nga yëkkati ko di ko jëmale ci ay nit, rawatina ki nga xamante ni kii tey sénégalais yi ñoo ko fa teg ne ko yow yaay sunu kilifa, da nga leen di respecté. Pourcentage bi dafa rëy de. Te mooy biñ ñu wax sax, mais man gëm naa ni dëgg-dëgg romb na 54% yi.
Si.
Man li ma gëm, résultat yi, gëm naa ni romb na lool.
Waaw, mais man mi bu Amadou Amadou Ba gëw ma ni am na 34%.
Romb na ko dem. Gëw ma ko. Man li ma gëm mooy romb na lool. Yaa ngi dégg. Cheikh Bara nag fi mu toll nag, wax dëgg fa Yàlla, njuum nit day juum, dafa juum.
Dafa juum.
Waaw, na nangu ni juum na. Gis nga bu nangu ni juum na di wutaat ay lay.
Mais joxe na Mais leeral na wax ji.
Ah, da nga may dégg rek. Nit boo juumee da ngay nangu ni juum nga. Boo defee erreur da ngay nangu ni def nga erreur. Nit ñi dañuy juum.
Ok.
Dañuy juum. Yaa ngi dégg. Am na loo xamante ni bii gis nga yonent bi gën a tedd, bu ñuy jàngale loo xam ne def na ko ci njuumte, sunu borom mënoon na kaa bañ a def loo benn njuumte. Ba ko waa ji ñëwee di wax, mu wax ne ko suba dinaa la jox tontu la. Ëllëg si biir tontu ga ñëwut. Ah, te ndax waxut lan insha Allah. Fàtte wax insha Allah, comprendre nga wax. Am na noo xamante ni bii amoon na. Yaa ngi dégg.
Si.
Parce que nit loolu pour ñu jàng ci la ñun.
Si.
Pour ñu jàng ni dañuy def ay erreur, dañuy juum.
Juum koy xanaa mooy kuñ bett wala rek, mais ko xam ne da ngaa taal sa oto sax dem ba seeti waa ji. Nga xam ne waa ji am ngeen kóllëre bu ngeen seq.
Mais loolu yëpp kii la pareen saay mën nga def loolu yëpp juum la rek, loolu yëpp ci la, loolu yëpp ci la.
Waaw, mais boo seetloo dafa mel ni rafetluwul yëf yi, ndax nee na bu dala bu ko waxoon sëriñ ma dal ci kawam.
Waaw, non, wax.
Mais comme ab président la ko def.
Waaw, xam nga loolu mooy li nga xam ne sax mooy moo gën a garaawal mbir mi. Waaw, loolu ci boppam loolu waru ko wax. Loolu waru ko wax quoi. Maanaam loolu dafa am, xam nga fareen saay.
Daa mel doon na xas Cheikh Abdou Mbacke Bari.
Ma ne.
Assane.
Yaa ngi dégg? Non, c'est que xam nga dama la bëgg a wax ne la. Xam nga moom tey dafa am c'est vrai, dafa am loo xam ni du cëram.
Waaw, su ko
Parce que dafa am loo xamante ni bi moom daf koo daj ci yëf yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Fi ñëpp di jaar jaar na fa.
Day ndeysaan.
Wax na ci ba dugg ci kaso. Ñu jàpp ko tëj ko.
Nday walla.
Jël na lakk nañ ci otoom.
Ñu lakk ci otoom.
Jël na alalam def ci yëf yi.
Ñàkk si dépasse lu waaw.
Yaa ngi dégg? Loolu nag boo gis nga loolu boo ko amee dafa am taxawaay boo xamante ni bii tamit moom nga war a am ci yëf yi. Comprendre nga? Parce que am na ñoo xam ne peut-être sax yow bu fekkente le fait que mbir mi yaa ngi jéem a layal waa ji rek, nit ñi duñ mën a comprendre loolu. Parce que dañ naan léegi mais kii lu tax muy def lii? Xam nga junj nga fi yoo xamante ni bii tey loolu nga ko junjee peut-être nit a ngi xalaat. Xam nga Assane li mu junj sànq naan ay poste ak affaire yooyu yëpp.
Parce que daa yéex.
Xam nga loolu am na koo xam ne mën na toog foofu daal ne est-ce que du kii dafa bëgg a jël lii ngir xeexee ko? Yooyu yëpp daf ko war a éviter. Yaa ngi dégg? Loolu yëpp parce que booy expliquer leneen nit ñi mën nañu interpréter say génn ak say wax.
Dégg naa. Yaakaaruma noonu ndax lii ngay wax ni doxalinu système bi la woon.
Waaw.
Système bi ñoo daan def yëngalal ndax ñu jël la.
Waaw. Waaw, mais xam nga nit ñi dañuy interpréter son yi parce que ñu ngi nii rek Assane nga ni dugg na ci kii yooyu.
Waaw, mais lii anti système la. Mais loolu anti loolu système bee ko daan def wala?
Ah, gis nañ fi l'autre jour waa ji ñëw ne ñii jigéen ñi la ñuy wuyu. Yaa ngi dégg?
Waaw, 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 waaw.
Loolu gis nañ ko. Gis nañ fi aussi tamit kooku nu mu tuddati?
Waaw, Cheikh Tidiane
Kii waaw, moom tamit génn na daal di wax ne moom it kii ku ci nekk yaa maanaam dafa mel ni mbir mi ku nekk ngi loo comprendre c'est que dañ la boo deful ndànk dañ lay dugal foo xam ni waroo nangu di fa dugg.
Sëriñ si waaw. Te ñëwul kaw, ñëwuñu kaw la. Doomu daara yi, doomu daara yi kat dañoo gisagu seen bopp. Dañ leen woowu.
Si.
Comprendre nga? Mënoo ñëw nga ñëw ci benn mbir moo xamante ne bi daj nga ci lu ne, ñàkk nga ci sa alal. Yaa ngi dégg? Tëj nañ la ci kaso nga daj ci lu ne. Benn waay boo xamante ni bi musu leen a ànd yàgg ngaa xam ni wax yi muy wax du ànd ak yar, du ànd ak teggin. C'est pas la première fois muy wax wax ju ànd ak yar ak teggin. Yaa ngi dégg?
Waaw, Suzanne moom dafa yore di ko moom.
Waa ji ñëw waxaat lu ne weng ci pénc mi. Procureur def liggéeyam woo ko déglu ko parce que wax ci mu wax waru ko wax. Yaa ngi dégg? Yëkkati ay kàddu jëllu ko président de la république. Nga ne yaa ngi soutenir yi kooku. Da ngaa juum. Donc da ngay nangu ni da ngaa juum.
Waaw, njuumte.
Parce que tey lii bu fekkante ne daf maa taxaw man wax ma ko dama naan ko bu ko wax. Parce que yaa ngi def erreur, lii njuumte la.
Ah, bu la tàggu woon. Waaw, bu la tàggu woon.
Parce que waru ko man gaw ma ni war na ko def.
Ok.
Te am na loo xamante ni nag booy ànd ak nit
Man yaakaar ma ne xam nga nee na xamante wuñ sequñu dara, mais man position bi ak taxawaay bu rafet bi mu ko taxawu daal yaakaar naa ne xam na ko.
bàyyil taxawaay bi.
Taxawaay bu rafet mooy lan?
Ah non, taxawaay bu rafet woo jël position si moom ba pare dem seeti ko.
Taxawaay bu rafet.
Non non, taxawaay baaxut Assane.
Mais seeti gi est-ce que wér na?
Ah waaw, moo ko wax. Mais dem na fa.
Seet ah wax na ko. Ok.
Mais dem na fa ba gis ko ba nuyu ko mu nuyu ko. Mu xamal ko ne ko maa ngi sa ginnaaw loolu
Waaw, mais est-ce que amuñu yeneen parce que Cheikh Bara bi nee ci ay jafe-jafe daje nañ faak waa APR yu radical ñu ni Cheikh Bara seen xarit la woon.
man non nee na Cheikh Bara dane waaye nag ma xamal leen sequñu dara.
Mais APR yooyu gis nga leen ñu taxaw ci mbedd mi di ko di défendre Cheikh Bara?
Xam na ko xamu ko.
Ñu défendre.
Non non.
Ndax gis nga leen ci mbedd mi ñu taxaw di défendre Cheikh Bara?
Waaw, waaw, défendre mais seet non seeti gi laa ko wax, dem nañ seeti ko.
Doo ko gis. Doo ko gis. Yow da ngaa bokk ci mbir. Parce que tey ji fi mu toll nii tey boo defee lii rek da ngay néewal doole yëf yi quoi. Te am na loo xamante ni bii nag wax dëgg fa Yàlla Cheikh Bara yàgg naa wax fii gars yi naan nañ ko jàpp nañ ko tëj waa APR yàgg nañ ko ah nañ ko war a jàpp.
Waaw, ñu naqarlu ko waaw, naan Cheikh Bara dañ ko war a jàpp, dañ ko war a woolu.
Te boobu waxut lu dul xalaatam. Loolu lañ wax ne démocratie parce que li mu doon wax jàllutoon kenn baat.
Xalaatam rek lay wax de waaw.
Wax la joo xamante ni bii lu nekk ci penc mi la muy xal joxe xalaatam ak gis-gisam ñu ne lii na dakk. Léegi nag yow ñooñu tolloon foofu tey bu ñu xëyee di saaga ah kenn waxul ne jàpp mais procureur il faut mu autosaisir.
Waaw, dëgg
Te dafa am point yu bari yoo xamante ni bii tey waa ji wax na ko sànq.
Woolu ba xam.
Am na koo xamante ni kii peut-être yëf yi naqari na ko naqari koo xamante ni procureur dafa am yeneen yu muy gis yoo xamante ni bii mën na tax sax mu woo la parce que tey ji ñoo xam ne ñooy majorité ci réew mi plus de 50 nangam pour cent nga wax yenn wax yi wëlbatiku jaar nii di jënd gaz ñu dóor la yat foo koy waxee ah.
Ah oui.
waaw.
Donc il faut que tamit
Te xam naa waa ji sax man
Waaw, parce que boo seetloo ku mel ni Cheikh Thioro def na post wax ni na état jël responsabilité wala ñoom ñi farak état bi
voilà.
waaw waaw.
jël seen responsabilité.
Voilà. Xam nga.
Xam nga man junñu naa lu mel noonu alaaj dem ba ni la comme bu ñu ko defoon ab sëriñ dañuy jàpp waa ji duma bañ toggale xewar.
Waaw.
Ma ni lii nag waruñu koo jël di ko waxub état.
Ah waaw.
Xam nga dem junñu naa lu mel noonu. Te man moom d'accord ma xeex ab dara ba jot ci ay nit taxaw fee di saaga kooku te sa njiitum réew mi demoon ay reetaan da ci doon tëji nit.
Waaw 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 waaw.
Xam nga gis nga gis nga kii gis nga mu loolu moo dal fi mu toll nii.
Ah, sa xalaat ñu tëj ci nit.
Xam nga tey fi mu toll nii sunu waa ji
Kan la? Kan?
bàyyi mu dem sax parce que am na bàyyi mu bàyyi parce que li ma bëggoon a wax bàyyi na am na leneen lu ma bëggoon a wax waaye bàyyi ko ma.
Ah, waaja seen waaja danga may bañ a ñaata laat man du ma ci wax dara ñëwal. Du ma waa léegi du ma ci wax ñëwal.
Man da ngaa mën a kii
Alaaj daa mel ko bëgg koo tudd sama wet.
Ah
Ñëwal.
Alaaj, du ma ko wax dara.
Am na solo.
Ah.
Ñoom ñëpp si
li Modou Bousso Dieng waxoon léegi sama ne tëj naa sama làmmiñ.
Waaw, sëñ Muudu day bokk si kuréel googu. Sëñ Muudu Bousso Dieng nañ ko si boole.
Gën kuréel? Yow Assane, kuréel
ñi dem si kilifay diine yi. Ñi dem si kilifay diine yi di yóbbu budget màggal yeeg gàmmu yeeg.
Mais loolu Assane jëlul ak kuréel. Ministre de l'intérieur.
Ñoom ñoo waxoon danañ am ñu ko fal. Xam nga loolu ministre de l'intérieur ko yor, waaye pour ñoom ñu bëgg mu gën a ñoŋ ñi natt budget.
Waaw, mais ministre de l'intérieur laa wax, ministre de l'intérieur moo baaxoo bu màggal gàmmoo la ñëwee.
Waaw, dama ne ba léegi Waaw, mi ngi koy def ba léegi.
mu dem ci kër kilifa diine. Waaw, léegi kon kuréel gi nga fi bëgg a falaat pour lan?
Non, falu ma ko de, ñoom ñoo ko waxoon si procès bi.
Ñan ñoo ko waxoon?
Sonko.
Ñi dañuy jël ak kuréel.
Waaw, dañ ni dinañ
Non, dañuy dem assemblée di voter budget bi nga xam ni moo war a dem ci bërëb boobu, te budget bi dañ koy topp.
Dani danañ wut ñuñ ko dénk.
Ah.
Waaw, ñoo xamante ni si gouvernement bi la ñu doon, ñooy ñu lëkkale gouvernement bi ak kilifa yi diine yi, màggal gu nekk ñu xam budget bi ñaataa fay dem ba ma naan dinaa taxawal màggal.
D'accord.
Loolu yi nag ñii pare nañ, ñii mën nañ koo yor. Léegi nag nañ leen woo waxtaan ak ñoom, sinon.
Sinon la. Alaaj, leeral li nga doon bëgg a wax.
Ah, baax na, macha Allah.
Ñëwal. Ah, fii nag laa gisee bëgg am ay xalaat te ni doo ko wax.
Na xalaat yi dina àgg.
Ah.
Baax na.
Dina àgg, incha Allah.
Du ma ci wax.
Non, baax na.
Ah, man de alaaj li jaar la. Du ma ci wax.
Baax na, baax na.
Léegi baal ma génn kon.
Déedéet.
Ah.
Baax na, macha Allah.
Man maa tax waxoo ko.
Sukkanam, non, non, du yow.
Aywa.